Maa ngi xar adduna bi yëpp. Suma dàllu sëriñ wee gën Baqara ba Naas. Maa ko wax bu wér. Ma doon leen beneen. Gis nga xalifa Sëriñ Touba bii naka sax Cheikh Mountakha Mbacké, suñu maam. Maam bu ma leen dolli ci 2025 bi tàmbali la nag ca ziar ba laa jëm. Gis nga siis ba muy dox moo gën kaamil. Moo leen boobu ko maa ko wax. Xalifa Sëñ Bamba, xalifa Cheikh Rafal, siis yañ toog a gën kaamil. Na àdduna bi ñëw li jantuma seen ndey.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Astafurlaa ci kàddu yi nga xam ne dégg naa ko, maa ngi koy tuubal Yàlla suñu borom bu wér. Jëmm ji nag, li muy wax nii depuis presque plus de un mois mu ngi continuer di ko wax, di ci insister. Tey sax da cee teg saaga ndey. Boobu ba léegi nag du imam, du oustaz, du benn xalif général wala benn kër kilifa diine boo dégg mu àddu ci kàddu yi. Mu mel ne nag réew mi moom ay jullit yeewoowuñu fi. Ma leen di ñaan nag ngeen partager vidéo bi le maximum ba mu àgg ci kër kilifa diine yi, ñu rafet njort rek ne amaana lii muy wax ni yëguñu ko, ndax am naa yaqin ne Sëriñ Muntaxa mi mu tudd nii, billaahi bis bu yëgee kàddu yi, waa ji dina arrêté li muy def. Mënuma comprendre nag réew moo xam ne dañu ne c'est à 95% de musulmans, koñ boo dugg minimum am na ci lu ëpp ci 10 jàkka, ngeen di nangu ay àddiya ci barke Yàlla suñu borom, di nangu ay àddiya ci barke yonent bi. Waaye waxtu wu ñu taxawee saaga Yàlla suñu borom, waxtu wu ñu taxawee saaga yonent bi, yéen ñëpp ngeen na patt noppi. Réew moo xam ne ne ngeen ay wàlliwu Yàlla ñoo fa tëdd, bu ñu saagaa wàlliwu yi ngeen jóg mu jaral leen joxe seen bakkan, waaye bu ñu saagaa Yàlla mi sàkk wàlliw yooyu ngeen ne patt noppi. May laaj, xanaa seen maam yi ñoo gën Yàlla suñu borom mi sàkk seen maam yi? Gis ngeen, gémmiñ bu waxul dëgg rekk wax fen. Gëm naa ne nag Cheikh Omar Diagne ngeen yàpp, ndax Cheikh Omar Diagne li mu wax ba tax ngeen jóg def groupement ba ñu dàq ko fu mu doon liggéeyee, waa ji wax na tey lu ko piir te dara fekk ko ci. Réew moo xam ne fen moo fa mën dëgg, réew moo xam ne waxtu woo taxawee di wax dëgg yow la ñuy jàppee nit ku bon ki. Ana waa Jamra? Yëngatuwuñu ci lenn lu dul lu amul taat duñ ci wax. Ana waa ànd sàmm jikko yi? Lu dul mbirum góor jigéen duñ ci wax. Jàpp naa ne li tax ngeen exister ba mën di xeex góor jigéen mooy Yàlla suñu borom moom la waa jii ne maanaam alxuraanam bi Yàlla bind, maanaam dallu sëriñam moom moo ko gën. Dee leen wax dëgg te Yàlla tax. Sur ce, ma leen di ñaan ngeen partager le maximum, ñu rafet njort rek ne kër diine yi yëguñu ko, ndax am naa yaakaar ne xanaa buñ ko yëgoon dinañ def conférence de presse ne waa ji na dakkal kàddu yi muy yëkkati. Sur ce, dëgg rek mooy dëgg. Ku kàddu yi déranger nag nga jéggal ma ko. Ñu fanaan jàmm.